Wala 50. Suñu signature moom valable tul, kenn reconnaître ko suñu signature ak suñu crédibilité, ndax bu la FMI validé wul, nga perte ndoo ñaar yëpp. Gis nga ko ci eurobond yeeg, gis ko tamit ci ni ñuy noté notu Sénégal mi ngi gën a wàcc. Fi ñu toll nii, CAA1 bi ñu doon mooy dernière ligne rouge bi avant ñuy àgg ci cessation des paiements mar d'Italie. Waaw, taxation yi, ndax ay juutikat lañu. Taxation 1% bi doggali Sénégalais yi, woyofal nekk diisal, xuy xuy tamit dellu si, délestage yaa ngi dellu si, suñu pouvoir d'achat gën a néew, foolaal mi ngi metti, amul fu mettiwul ci réew mi. Ñuy sur le plan sanitaire, on fait face à une pandémie, une pandémie boo xam ne c'est la première fois Sénégal di dund pandémie yu mel nii. Te tout porte à croire que état du Sénégal yoonam nekk si. Ñu am un ministre boo xam ne xamul dara, mënul dara, maîtriser wul dara, ministre de la santé bi ñu yor. Démb am na fu ma romb, ma gis photo sunu yaay Awa Marie Coll Seck, mu ànd ak kenn ci première dame, defe naa ab safay la àndaloon. Ma ne xoolal ndeysaan Awa Marie Coll Seck mii rek, nga xam ne si moom defe naa fekkoon na fi, am na benn pandémie bu mu fekke woon, fàtte naa ko. Boobu le ministre de la santé à bras le corps la ko jël. Tey Awa Marie Coll Seck moom bi ñu ko associé woon ci xew nii ak ñi fi nekk Sénégal, li mu regorgé ci ay acteurs de la santé ñu mën a lijjanti suñu cas bi ak ñoo bari, waaye xalaatuñu ko. Ndax kan la ñu teg? Benn ministre boo xam ne ba muy ñëw benn Pastef la bokk. Lan la wax moom en tant que ministre de la santé? Ku muy recruter, foog d'abord mu xool ndax am nga carte Pastef, moo ko wax. Tey jii Sénégal ñu am ñaari feebar yu fi dugg, mpox ak maladie du Rift. Maladie du Rift, gis nga ko ni ñu gagné ay terrain yoo xam ne nii kenn mënu la wax nu mu toll, te on a aucune information. Voilà, Ebola, merci Maritabet. Ebola la bu jógee Guinée Bissau, da nga xam ne moo doon kii viande brousse yooyu, moom la Awa Marie Coll Seck fekke. Merci Maritabet, namm naa la. Di nuyu chéri ADF Mireille Diompi, yow tamit namm naa la bu baax. Marie Jo mi ngi noonu, notre frère Moustapha Guèye 365 TV, namm naa la. Ngeen seetal ma Tyler, j'espère qu'il va bien. Voilà, donc tey aujourd'hui, waaw, merci Régis, ngeen di teg. Voilà, ministre de la santé mi ngi noonu. Tey ñu am pandémie bu mel noonu. Fii yàgg nañu dund ay pandémie, Ebola jaar na fi, yeneen yeneen jaar na fi, ba ci Covid 19 bi. Chaque semaine on avait des points de la situation à la télé ak nangam, mu accompagné nag d'une campagne de sensibilisation boo xam ne dafay protéger la population et puis pour arrêter, prévenir et stopper donc l'évolution de la pandémie. Ñu wax la sax lan nga war a def pour moytu ko, waaye ñun ba tey xamuñu ci dara. Chaque jour mi ngi avancé, chaque jour mi ngi avancé. Te gis nañu léegi ne dañu waxoon ne ci bétail, du bétail à l'humain la doon jëm, mais léegi nii entre diggante nit ak nit ñu ngi wàllante cette maladie du fleuve, cette maladie de la vallée du Rift. Waaye léegi est-ce que jaadu na période bii Ousmane Sonko di premier ministre mu naan day woote meeting, meeting boo xam ne dara taxul mu woote ko nag, terra meeting am boobu dara taxul mu woote ko. Premièrement, natt boppam, peesewaat boppam, xool ba xam ku ànd ak moom ak ku àndul ak moom. Gis ngeen boobu ba tey ñi ngeen gën a dégg yëpp ñu ngi toog, DG yeeg ministre yeeg PCA yeeg ñu làqatu woon, ñuy jouer, ñuy théâtre, ñëpp chaque jour kenn ku ne ubbi nga sa page Facebook di jël affiche boobu naan le 8 J réew ak naa maa ngi luyee nangami bus ak je mets tant de bus à la disposition du truc. Te ma fàttali ne barki démb vendredi bi FDR bi ngeen wax naa dañoo manipuler ay image ak ay photo yi kenn xamul. Ñoom ñu nekk ci opposition bi ngeen ne milliardaire, te yéen a képp ku fi nekk fii tey ci opposition yoratuñu dara, kenn ñemetul génn xaay. Mobilisation bii fii amul ay bus, kenn wootewul, kenn fayul, kenn joxewul sandwich, kenn jëndul dara, ndax seen journaliste ña nga fa woon Laaju ñu benn nit mun leen man ko dañ maa jëndal, dañ maa fayal paas, wala ci kaar nangam laa dugg, wala dañ maa jox sandwich, wala dañ maa jox jus. Ñun Sénégal ñoo génn, Sénégal ñoo génn. Te bu dee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañu toog di déglu ñooñu di leen wax, di leen neexal, di leen wax li ñu bëgg a dégg, te ñu soofantal région war na indiwaatal manifestation boobu, mobilisation, ñu soofantal lii nit ñuy génn. Benn nguur musul am lii. 20 mois nga def, askan yëpp génn spontanément, naturellement, tey ay pancarte, te dee leen lire pancarte yi. Pancarte ñu ngi ci wax, ñu ngi dénoncer vie chère, dénoncer woyofal, dénoncer les multiples arrestations arbitraires. Te pancarte boo ci gis, terminaison bi #SonkoDégage. Sonko kon bu gisulee ci lii ne Sénégalais yi dëddu nañ ko, Sénégalais yi bàyyi nañ ko, bu jàngatulee lii naan day natt boppam di woo ay militant moom fii ku woote ñu wuyu si la, surtout na nga nekk ci nguur. Ñi koy wuyu si ñii ñëpp, bis bu xëyee suba déggatul premier ministre, ci lay xam ne lépp dëgg la. Tey les gens vont y aller hypocritement. Moom dafa woote, ñi tax mu dégg, ñi Ousmane Sonko tax ñu dégg monsieur le ministre wala monsieur le DG wala monsieur le PCA ak les opportunistes carriéristes ñi nga xam ne nii bii lii mooy seen sànni tàccu. Kenn ku nekk da nga jël sa bus, sol si sa ay nit, jox leen carburant, joxe sandwich, joxe ndox, maye paas. Ñoom ñëpp ñu sol, ñu fees dell foofu ca parking ba. Léegi Ousmane Sonko bu fekkente ne mbooloo moomu doy na ko pour mu jàpp ne ba tey moo téye réew mi, demain il fera jour. Na xam ne ñooñu mu dajale conviction taxul ñu ñëw. Bu dee am na ñoo xam ne nag conviction moo ci tax, bëriwuñu, ndax 54% ya ko voté loon tey boo koy xool ba xool ko, li ci des matatul 20%. 46% yi kay ñoo doolee ko, ñoo yokku. 20 mois nguur def fi 20 mois amoo adhésion populaire, ndax tegoo noccoo nasoon tegoo lu dul ngay teggi. Tu ne suscites pas l'espoir. Ñii indi wuñu xam nañu ko xëy ci olof, insufflé wuñu espoir, amul yaakaar, amul dara, tegu leen dara ci loxo nit ñi, loolu toroxal ay doomu aadama di semer la misère. Ousmane Sonko fu mu ubbee gémmiñam tiital nit ñi, dinaa jàpp kii, diw moo sàcc, Macky Sall moo ñu toroxal, Macky Sall moo def lii, nguur gi nangam nangam nangam, topp ñu dañu xaw a rey, dañu fatt ak Macky Sall moo def lii, ñii dañoo sàcc, ñii dañoo nii. Bu ñu ne Sénégalais yi ne Macky Sall mi doon sàcc moo ñu gënal yéen ñi nga xam ne ngeen wax dëgg, bu ngeen xoolee seen bopp ngeen bu leen neex lu leen ngeen def ko. Kon meeting am boobu meetingu nonsense la, meetingu nappaate la, nappul kenn nag ku dul waa parti, ndax fi ñu toll nii Pastef mooy xeex ak Pastef, Pastef mooy xeex ak Pastef, Pastef, je le répète, mooy xeex ak Pastef. Ousmane Sonko moo bëgg am ku mu xuuxal ci biir Pastef, wax wan ko ne yow la nu fal, waaye maa yor adhésion populaire bi, maa yor mbooloo mi, yow yoroo mbooloo. Wan ko ne retiens-moi ou je fais un malheur, boo ma dàqee wala ma tàqali ko yow dina metti ci yow lool, ndax mbooloo mi laay sotti sa kaw. Mitingu nappaate la Ousmane Sonko di organiser. Ki muy napp nag ñoomi neen la, c'est eux dans eux. Mitingu peese boppam, wàññi ay nitam, compter ministre bu ñëw ak DG bu ñëwul ak député bu ñëw ak député bu ñëwul. Meeting boo xam ne xaalis bu bari dañ ko fa yàq, meetingu puukare, meetingu yàq xaalis, meeting bu indécent, rassemblement boo xam ne nii faalewuñu feebar, faalewuñu maladie, nekkuñu ci askan wi, ci seen bopp lañu nekk. Pendant que le peuple pleure, les gens de Pastef rigolent. Ñoom foofu lañu toll. Meeting boo xam ne nii bu dee dégg naa ñu naan am na ñu koy woo naan ko meeting ba bu fa jéem a songu Diomaye ak bul wax dara, bul wax lu rëy ci état beeg, bul def nangam, yemale ko ci Pastef. Waaye kii ko ne Ousmane Sonko Sait que bu lampe yi tàqee, micro tàq, il est en freestyle.